Daal di doore nag ak dossier ArcelorMittal bi nga xam ne jamono ci ginnaaw 100 milliards yi nga xam ne versé woon nañ ko État du Sénégal, mais malheureusement ñu retrouvé ko ci ay compte privé. Loolu nag tax sax doyen des juges du premier cabinet daal di sàkku convocation ñetti autorités yi nga xam ne ci autorités yu weesu ci la nekk. Mbir mi nag depuis 2014.
Waaw, mbir mi sax nekk na avant 2014.
Avant 2014.
Ndaxte waaw, ndaxte xëy nañ xale yu ñu bari duñ comprendre. Mais dossier bu yàgg jur coow la, ndax boo xoolee nguuru Ablaye Wade ñoo signé woon ak ArcelorMittal, ay Indien lañu, pour exploitation feru Falémé. Loolu yaakaar naa ay 2006 2007 la ci lañ ko def. Léegi bi ñu ko defee.
Kon loolu yàgg na moom.
Yàgg na, yàgg na, ci Ablaye Wade la. Léegi mais dama lay jox procédure bi ñu ko defee.
Dafay am solo sax.
Après Indien yi daal di renoncer ci contrat bi. Bi ñu renoncer ci contrat bi, Ablaye Wade poursuivre leen ci, yaakaar naa, cour arbitrale bu Paris, quelque chose comme ça, tribunal international yooyu noonu. Léegi bi ñu demee, Sénégal gagné. Sénégal dafa defoon ñaari requête: soit ñu doon réclamer ArcelorMittal 3300 milliards, wala ñu jox leen 1600 milliards comme réparation du préjudice. Ndax ma fàttali ne dañu waxoon, dañu estimer woon ne mën nañ exploiter fer bi à hauteur de 50 000 tonnes ci 25 ans yi. Ñoom 75 000 tonnes, yaakaar naa, waaw, 75 000, 75 000 tonnes la su ma juumee. Après Mittal waxoon ne chiffre yi ñu estimé, bu ñu ko exploité duñ ko am. Ñu ne ñoom dañuy renoncer. Léegi bi ñu renoncé, comme contrat bu ñu signé ba pare la, nguur Sénégal porté la plainte ci tribunal arbitral bu Paris. Bi ñu demee nag, ñu jox Sénégal dëgg. Sénégal doon laaj 3300 milliards wala 1600 milliards de réparation. Bi ñu defee loolu, Sénégal, tribunal bi àtte ne Sénégal moo gagné. Nga xam ko Sénégal bu gagné, dañuy fixer montant bi nga xam ne mooy subir préjudice bi. Après nguur gi changé, Macky Sall la ñëw. Macky Sall bi mu ñëwee, xamuñu par quel moyen mu dem négocier mbir bi ba mbir bi nekk 75 milliards. Léegi jamono boobu noonu, waa PDS yi dañ ko defoon seen dossier, mu nekkoon scandale bu mag. Ndax dañuy wax ne Macky Sall a fait perdre au Sénégal ay milliers de milliards. Ndax jàppoon nañu ne lu mu gàtt gàtt, comme Sénégal amoon na ndam, Sénégal mën na ci am gàtt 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 1000 milliards.
Kon moo tax ñu ne près de 100 milliards.
Voilà, non, 1000 milliards.
Lu jege, non, comme li ñu Voilà.
75 milliards. Loolu la ñu waxoon à l'époque. Bon, yaa ngi gis ñu ngi évoluer sax ba 90, doo xam ko. Mais à l'époque 75 milliards la woon. Léegi waa PDS yi nekk ceeg ñoom ci xeex bu metti ci sur le plan médiatique. Je me rappelle, ministre Boun Dionne, premier ministre nekkoon dal côté 2015, moo génnoon def point de presse doon wax xaalis bi. Ba après bi mu kiiyee sax, mu andi woon scandale bi amoon ak Kumba Ressource bi nga xam ne dañ ci daanoon Sénégal 37 milliards. Moom mu defoon comparaison ba ne ñii di fay 75 milliards, alors que Sénégal daan nañu 37 milliards, boo xam ne kon Sénégal sax daanaka dafa négocier woon, dafa gën a négocier pour am xaalis bu toll noonu. Bi loolu amee, mu ñu wax ci, mu génn ne waaw, xaalis bi dañ ko def ci PSE, wala finance yenn projet yi, wax defar université Sine Saloum 10 milliards, wax santé nangam, wax fu ñu dugal xaalis Exactement.
wax fu ñu dugal xaalis bi.
Loolu moo xawoon sax fay wax ci. Kon tey ji bu ñu ñëwaatee tey, dossier boobu ñëwaat refaire surface, da nga xam ne kon inquiétude yi ñu ci doon am jamono boobu noonu ba léegi moom lañ ci am. Léegi nag tey wax nañ ne doyen des juges dina ci déglu ñetti nit.
Ñetti nit.
Mais divulgué wuñu.
Ci ban régime ak yooyu.
Yan nit ñi la yan, non. Ay nit yu nekk ci nguur Macky Sall la.
Ok, parce que ancien régime, voilà.
Waaw, ay nguur yu nekk ci nguur, ay nit ñu nekk ci nguur. Léegi nag ban fonction la ñu occupé, loolu mooy wax.
parce que ñoo
Mais li ñuy gis tey ci Libération dafa xaw yéeme. Waaw, li ci yéeme mooy Sénégal bi muy défendre dossier boobu dafa jëloon ay avocat tubaab ñoo xam ne ñooy plaider dossier bi. Avocat yooyu nee nañu ñoom yëguñu woon ne sax Sénégal mi ngi négocier mbir mi. Maanaam jour bi ñu waree signer convention bi ci la ñu soog a yëg ne Sénégal négocier na affaire ba 90 milliards. Ñoom ñu nekkoon dañ ciy raxasu.
Ah, bu ñu amee ful la.
Waaw, ñoom ñu raxasu ci dossier bi. Beneen mbir bi ci nekk mooy xaalis bi ci banque bi ñu ko déposé, BNP bi ñu ko déposé, tur boobu noonu benn avocat français la.
Moom moo encaissé xaalis bi. Léegi dafa am ay zone d'ombre, wax dëgg fa Yàlla. Ndax li ñu jàppoon jamono boobu noonu, dossier ArcelorMittal, lu siiwoon la, lu defoon coow la. Ndax nguur Ablaye Wade sax moom def bi mu ñëwee Sénégal defoon na ci sortie, mu wax ne Macky Sall daf ci diwal ay njuuj njaaj, ndax moom moo négocier contrat bi, moom moo def lépp ba wax yi Sénégal waroon am. Voilà, tey fi la ñu mujj. Kon ñu ngi xaar doyen des juges mu andi ci ay leeral. Ce qui est sûr que mooy que ne si les faits sont avérés, mooy que Macky Sall moom dafa jël nguur gi rek commencé mëq. Waaw, ndax non, bien sûr, ndax jamono boobu noonu moom mi ngi yónni Bourgi pour mu dem wutali ko 80 milliards de francs. Alors que yow su ngu ki sa prédécesseur xeex na ba kii war laa fay ay milliards yu bari, mais jiitale intérêt sénégalais yi sax.
Surtout.
Ndax jamono boobu noonu waa PDS yi li ñu leen doon wax mooy nañ ñu wax xaalis bi naka lañ ko dugalee ci loi de finances rectificative bi. Ndax tey booy defar kii loi de finance, mu am xaalis boo xam ne da nga ko jot te foo calculer wu ko woon ci bi ngay démarrer la. Ci da ngay def loi de finances rectificative, nga xool xaalis boobu noonu noo koy dugalee ci yenn secteurs yi. Léegi waa PDS ñoom dañ leen doon interpeller, di leen wax ne nañ leen wan ci ban LFR la ñuy dugalee xaalis boobu noonu. Kon li taxoon premier ministre booba apoc Boun Dionne, yal na ko Yàlla yërëm, génnoon def point de presse, moo lay wan ne dossier bu amoon ampleur la. Léegi nag après 10 ans, dossier bi référé na surface. Ñu ngi xaar ban taxawaay la ci justice bi andi, comme ça ñu mën a wax.
Et surtout Modou Et surtout Modou, li ñu wax que ni fii lañ ko dugal, maanaam wutal lay li nga xam ne.
scandale la. Waaw, dañ ne ci PSE lañ ko dugal.
Voilà.
Ja loolu la Boun Dionne waxoon ca point de presse boobu noonu. Nee na 40 milliards.
Maanaam ci loolu rek yoon mën na leen ne indi leen ay.
Bien sûr, non, dina am, parce que tey jii nii li tax juge bi woote mooy que ne loolu ñu waxoon dañ ko gisul.
Waaw, na buñ ko gisoon amaana kon voilà, kon day jeex.
Non, Xam nga problème bi, mun nga dem nga ne da nga ko, parce que bi tribunal de Paris waxee ne Sénégal moo gagné, fixé wul montant. Te dañu waroon dem ci beneen phase, mooy négocier montant bi. Léegi Macky Sall, pourquoi mu négocier montant ba mu nekkoon 75 millions, alors que Ablaye Wade mi ngi doon laaj 1600 milliards? Loolu moo nekkoon problème. Ñoo boo laaj 1600, di nga am sax 500 milliards xam ne. Mais lu tax mu négocier ko ba mu àgg foofu noonu, loolu moo nekkoon premier problème bi. Après ñu ne leen xaalis bi fan la dugg, ñu ne xaalis bi fan la dugg. Mais tey boo xoolee tey ni ci Libération waxee, xaalis bi fi mu dugg mooy seen poche la dugg rek, ndax construction université Sine Saloum bi ñu wax 10 milliards, wax bii wax li nangam. Tey bu nekkee ne dañoo gis ne fonds yooyu feneen la jóge rek, léegi dañuy taxaw ñu laajte xaalis bi fan la dugg.
Mais Modou, bien vrai que ne dossiers yi bokkul, mais boo xoolee tamit ci wàllu exonération yi ñuy def ci wàllum maanaam impôt yeeg yooyu, cela veut dire que ne nguur gi weesu ci mu négocier bëri na, on peut
Waaw, c'est-à-dire que xam nga exonération bi da koy dégg nii rek, exonération bi exonération de façade rek la. Da ngay ñëw, exemple laay joxe. Ñu ne la nga war a fay impôt 10 milliards. Ok, ñu ne exonéré lañ la ko. Waaye yow, c'est sûr que di nga am loo génne def ko ci poche gars yi. Loolu noonu lay demee, ndax daawuñ def dara gratuitement.
Ndax on peut dire
dafa am code des investissements moo encadré yenn mbiru exonération yi. Ndax dañuy jàpp ne nit bu ñëwee di investir, état daf ko war a may temps mu amortir investissement. Léegi ci loolu nag ci lañ koy bàyyil yenn mbir yi koy yi nga xam ne da ko war a fay impôt, ñu ko koy baal. Mais loolu pour nga dugg ci dafa am noo war a mel.
Nan nga?
Mooy que ne da ngay nekk société bu bees bu war a ñëw, wala nga nekk ci ay difficultés wala nangam yoo xam ne c'est clair que net. Mais da ngay ñëw, nguur gi da lay jël dugal la ci société yu muy exonéré, alors que yow société boo xam ne la tu es en parfaite santé, dara dalu la.
Yaa ngi jot ay milliards.
Voilà, tu as des bénéfices, tu as tout. Mu dugal la fa. Léegi la fay dugal nekkul gratuitement. Xaalis booy jël di leen ko jox ñu koy def seen poche la. Xaalis booy jël di leen ko jox ñu koy def seen poche la. Te code loolu noonu, kii boobu noonu, exonération boobu noonu dafa am durée limitée. Dafa am durée limitée.
Malheureusement.
Juste pour que yow nga ko taxaw rek la, pour nga ñëw taxaw sa entreprise, amagoo dara, état ñëw asphyxier la, rey entreprise.
Pour nga benn Appui.
tax ñu la koy defal. Nekkul entreprise yëpp ci war a bénéficier wu. Mais état boo xoolee ni doon doxee, day fekk entreprise yoo xam ne def nañ 20 ans, 30 ans di bénéficier wu ci ay exonération fiscale.
Dëgg fa neex Yàlla,
Mais xaalis boobu waroon dugg ci gafaka réew mi, ñoom dañ koy mujj jël di ko dugal seeni poche.
Mais bu ñu leen toppee, parce que ñii bu ñu leen toppee Voilà.
Détournement de deniers publics la. Bu ñu leen toppee, détournement de deniers publics la. Te bu ñu leen toppee dinañ ci jàpp, ndax dossier boobu noonu autant dafa juróon coow lu bare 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 bare. Ñu génnee explication bu nekk, mënuñoo convaincre. Finalement premier ministre génn Mais bon, tey mu ngi ci, bon, waxu visé wu ma la personne, damay viser l'institution. Mais li ñu doon wax yëpp dëgg, daanaka dafa nekkul dëgg, ndax bu nekkoon dëgg la, ñu bind ko noir sur blanc, duñ ko jël muy am. Dafa am ay traces yoo xam ne du dëgg. Ña ko defoon nag du kenn ko dul Macky Sall.
Yéeme na de, wax dëgg fa.
Ndeye, Macky Sall moo yàq réew mi.
Ma ne ko yéeme na lool lool lool, ndax lu ñu wax rek, en plus ni muy négocier suñu ay mbir yi dafa yomb, comme si Sénégal moom moo ko moom daal.
Dafa neexul dégg rek. Macky Sall Foofu nag lañ ko war a toppee pour haute trahison.
Moom moo ko moom.
Ndax buy waat, buy jël serment di waat, dafay waat ne dafay jiital intérêt sénégalais. Loolu lay waat, dina défendre la République.
Défendre suñu institution yi yëpp.
Dina jiital intérêt sénégalais yi. Mais boo xoolee ci doxalinam, jiitalul benn intérêt sénégalais.
Yéeme na de.
Waaw, ndax tey jii mën nañu rappeler dossier Thierno Alassane Sall bi ñu koy dàq ci affaire pétrole bi. Dafa ne du signer Total ndax ñi gën a manqué daraja pour exploiter puits yooyu la. Macky Sall ne ko dama koo diggoon Macron. Thierno Alassane Sall moo ñu ko wax. Xam nga kon Macky Sall moom xoolul sax intérêt sénégalais, dama koo diggoon Macron.
Dig promesse bi.
Voilà, kon dama jàpp ne mësul jiital intérêt sénégalais dans ci magistère am yépp nag. Macky Sall mësul jiital intérêt Sénégal. Li la koy woon mooy ñii bi ñu ñëwee, bu ñuy renégocier les contrats, da ngay sentir ne kii ñi doon ñi defoon contrat yi nii mosuñu jiital intérêt sénégalais.
C'est vrai.
Ndax tey bu ASER bii nii nga xam ne Thierno mu ngi ko gàdde daw, renégociation moo ko andi fi mu nekk. Te waa ji dañ ko doon renégocier rek mën a acca.
Tegul sax baat.
Voilà, autoroute Dakar Fatick. Dañ ko renégocier ba waa ji war leen dolli yeneen kilomètre de route feneen ak feneen. Contrat d'exploitation de l'eau, dessalement.
Dessalement bi.
Bi nekk fii Mamel. Gis nga li xew ak saoudien yi.
Effectivement.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga Ngagne Demba Touré li mu réussir ci kii bi nii ci mine bi.
Bi, waaw.
Yaa ngi dégg. Kon Voilà, kon ñoom mosuñoo jiital intérêt sénégalais yi.
ay exploit la de.
Léegi nag seen intérêt bopp moom doon na ci nekk, seen intérêt bopp doon na nekk, ndax Thierno Alassane Sall mii nga xam ne tudd naa ko léegi ne puits bi, nit taxaw na fii ne da koo fekk këram mu laaj ko xaalis. En 2018, waaw, ne da ko fekk këram mu laaj ko xaalis ci dossier électrification rurale.
Am Thierno.
Kon ñoom daanaka doon nañ xañ askan wi, waaye ñoom li dem seen poche moom daawuñ ko négliger, daawuñ ko négliger.
Yéeme na de, wax dëgg, seen poche la ñuy jiital à chaque fois.
Di bëgg a occuper espace bi di wax.
Voilà, mi ngi noonu.